Yaa Fatou Guest House, Yaa Fatou Guest House. Dama ne jox leen ma seen noppa, yéen ñi nga xam ne ni bëgg ngeen a dem Farafenni. Farafenni nag ñu bari den fay bëgg a dem di xalaat ndax am naa mbokk am aw ma mbokk, fan laay dem dëkk ak fan laa du dem dëkk. Seen coono jeex na, seen xalaat jeex na. Te si biir Yaa Fatou Guest House ñu ngi leen fa amal li nga xam ne ni moom mooy ko self container.
Saala cabinet.
Ñaari cabinet ak saal.
Single room.
Néegi nag nekkul ne la naa jox, waaye duñ leen laaj mooy sore naa ñëw indiwaale leen seen yére kese, ndaxte yére yi sax foo leen koo def ñu ngi leen ko amal. Saala cabinet yi bu nekkaa nga am lal bu nooy, saal bi ñu ngi ko defar ba mu yaaña, toogu yi nekk fa, télé bi nekk fa, channel bi nekk fa, channel bu la neex ngay cuun. Waaye nag amuñ si loolu rek, yéen ñi nga xam ne yéenay dem ak seen famille ak seen njaboot, benn nit wala ñaari nit, ñu ngi leen fa amal waañ yu baax, waañ yu yaaña, bagaas yi waañ yépp ñu ngi fa. Yow yaay xool loo bëgg a togga rek nga teg si gaz bi daal di taal togga lekka sa xol sedda.
Néegi tamit nag amal nañ leen lii di AC ak ñu nga xam ne fan rek lañ am. Waaye amuñ si loolu rek, ñu ngi leen amal fu nga xam ne foofu ngeen di toox ngeen fiixlu, seen xel dal. Ñu ngi leen amal ndox ak courant 24 hours. Amuñ si loolu rek, njëg bi yomb ba bëgg a dee.
Fu ñu nekk nag neex a xam ba bugg a dee, si gannaaw gaaraas si base bi foofu sa Farafenni. Lu néew rek ngay dox am si marché bi, jënd loo bëgg delluwaat sa kër. Ak Yaa Fatou Guest House mun ngeen noo jokkoo ñun si 790 1355.
3530489.
Email si ombay7843@gmail.com. Si Yaa Fatou Guest House soo leen fa demee dinañ leen jox customer care service bu baax, seen xolay sedda ba ni ngeen fay jógee. Yaa Fatou Guest House, Yaa Fatou Guest House, lii leen leen amal yéen ñuy dem Farafenni. Saay boo leen tëddee nelaw leen, ndaxte Yaa Fatou Guest House génne na seen coono bi yëpp fii si biir dëkk bi.